Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan. Boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk ci Touba Daaru Minam, ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28. Gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye. Ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew, ay jumtuwaay yu am qualité dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj. Li ci gën a yéeme, cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey. Mburu yu ñu leen di jagleel, poids bu diis gànn lay àndal. Waaye suñu pâtisserie, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau, moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco, pain raisin wala cake, bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo, yéen ñi nga xam ne yéen a amal seeni cérémonie, lu mën di doon, moo xam muy màggal, réception wala ngénte, mën ngeen a def seeni commande. Bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo, ñu defaral leen ko ba mucc ayib, livré leen ko. Ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag, ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel. Ay ngir gën a jege askan wi, daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi. Mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 212 88. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Bachir borom Daaral Minam. Ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Fatou, nga baal ma ma wax ak yow. Fatou, wàññi sa son bi. Yow bu la neexee tamit ba nga taal ko ba yokk di ko déglu. Am na ñoo xam ne son bi ñuy dégg neexu leen. Et puis tamit ci weeru waroon ngaa def leneen lu taal sa musique di déglu.
Pare nga.
Dégg ma ñaanu maa Yàlla ko ma tegale si leen ñi ngay teg de, moonte ñoom pause nañ sax ci weeru koor bi. Du nee na yow ñoom nga soob. Xanaa ñoom sax yow loolu ñuy def sax doo leen ci royee.
Yow Fatou, Jama li mu la wax dëgg la. Sa musique bi du yoon, parce que danga nekk ci weeru koor, bul déranger nit ñi.
Yéen foofu ma coupé musique bi wala jàkkaarloo yéen. Yéen, qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Sama musique mu xumb ak ñàkk xumb, lan moo ci seen yoon? Xam nga doomu aadama dafa war a maanu, lijjanti lu yoonam nekk. Yéen a ngi may dégg? Lii daf maa neex, concerné ma ko def, ma di ko def. Yaa ngi dégg? C'est la première fois et la dernière fois man ngeen may taxawloo ci affaire ñàkk fayda yi. Yéen a ngi dégg? Dama fi ñëwoon nag pour woor si, kenn du ma fatt, kenn du ma perturbé. Yéen a ngi may dégg?
Maa ngi dégg sa biir wax nga naan concerné wu ñu, yow la concerné. Bu fekkee dalaa toll noonu, dangaa war a jël sa écouteur roof ko ci, mu yem ci yow képp, nga bañ a tànqal kenn. Man faxala masa laqiya masa, ku def li la neex di nga dajeek lu la soof.
Jama, man ni ma ko sentiré noonu laa koy defee. Ok, na ma dérange plus nag, na mujj tey ah.
Danga ko war a waxal lu baax, seetaan ko. Yow kay bu ñu sonn, wax nga ko li koy wax.
Dégg naa lépp.
Fii kenn mënu fee nekk.
Bul wax, bul wax, bul wax. Yow kuulal.
Xoolal ma taal sama Musique.
Kuulal. Kuulal, dinaa lijjanti lépp.
Waaw, mais yéen lan la?
Lan la ci jàmm?
Mais lan mooy seen problème? Yéen daal da ngeen a bëgg nit ñi nekk ci kër gi te kenn du xàppi. Ñun dañuy xàppi. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Bu leen sonal nit ñi, bu leen fatt nit ñi, ngeen di waaraatee ko xutba te dara xamu leen ko. Kii xale bu ndaw la, bébé la, da ngeen koy may jàmm ci kër gi. Ñun dañu jóge ci réewu tubaab yi pour um si koor fii pour noppalu. Duñ fi ñëw na ngeen ñuy fatt ki wax, duñu bëgg a rey ak njàng mu xóot te dara xamu leen ko. Musique dafa araam? Ku leen wax ne musique dafa araam, day yàq koor, kan moo leen ko wax? Fan ngeen ko jàngee ak fan ngeen ko déggee? Nit du saytaane ah.
Waaye daal Mbàkke, looloo sa xalaat yow.
Laajuma la, kii laay waxal ba pare, ustaas bi di waaraate ko xutba. Est-ce que yéen a may dégg bu baax? May leen ni suñu jàmm ñu xàppi. Chéri, taalal ma waalo bi, yokkal ma ko bu mu sës, yokk ko bu mu sës. Waaw, lan ngeen bëgg? May leen nit ñi jàmm, may leen nit ñi jàmm. Yàlla tegul kenn lu mu mënul.
Bis bu la àdduna jayee ba ñu lay waar wala ñu lay yee ci diine, su boobaa bul jël mukk rëyu iblis ka, na nga nangu te xam ni kooku mooy sa mbokk. Ki lay wax ci diine, ki lay yee ci diine, kooku mooy sa mbokk. Bul topp rëyu iblis ka mukk ba bañ a waaru wala nga bañ a yéemu. Kon saa bu la coow amee, na nga delloo sa xel ci Yàlla te lañ lay wax nga def.
Diine ji mettiwul de. Ñun doomu aadama yi, ñun ñoo ko mettil, ñun ñoo teg suñu bopp loo xam ne Yàlla teguñu ko. Wee la problème lan la? Nekk leen waay yéen tamit, soof ngeen trop waay.
Yow daal àdduna ak sa kanam, bu dee loolu mooy sa xalaat, àdduna ak sa kanam.
Boo demee xàppil, dafa lu la neex, tojal kër gi, rajo xel kër gi ba mu neex la, kër gi yaay borom.
Yàlla, maa ngi baalu ak bu baax di jéggalu, ndax xam naa ne li fi xew sànq nii njuumte rek la, waaye nekkul loo xamante ni lu ma gënal la. Maa ngi baalu ak bu baax, bu dul dara sax dañu nekk ci weeru koor. Man maa nekkul si dëgg, maa juum, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, jum moom.
Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo.
Mbokk yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, xéewal feeñati na ci Touba Daarul Minan. Boulangerie pâtisserie Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk ci Touba Daaru Minam, ci mbedd mi ubbi ko ci penku penc mi jëm 28, gérant ba di Serigne Khadim Rassoul Gueye, ñoo jëlee ay matériel yu am solo bitim réew, ay jumtuwaay yu am qualité, dëppoo ak bépp norme bu boulangerie di laaj. Li ci gën a yéeme, cet gu mat sëkk lañu àndal ci seen liggéey. Mburu yu ñu leen di jagleel, poids bu diis gànn lay àndal. Waaye suñu pâtisserie, lépp lu ngeen di soxla ci wàllu gâteau, moo xam muy croissants wala brioche wala pain coco, pain raisin wala cake, bépp xeetu gâteau bu ngeen di yittewoo, yéen ñi nga xam ne yéen amal seeni cérémonie, lu mën di doon, moo xam muy màggal, réception wala ngénte, mën ngeen a def seeni commande. Bépp xeetu gâteau bu ngeen yittewoo, ñu defaral leen ko ba mucc ayib, livré leen ko. Ci weeru koor gi ñu dëkkmal nag, ay xéewal yu yaatu lañ leen di jagleel. Ay ngir gën a jege askan wi, daañu leen sampal ay dépôt ci biir quartier yi nekk ci biir dëkk bu sell bi. Mën ngeen a jokkoo ak gérant bi di Serigne Khadim Rassoul Gueye ci 76 135 35 34 wala 77 212 88. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Ahmadoul Bachir borom Daaral Minnam. Ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba ñu yàgg fi lool ci ànd ak wér.
Sëriñ Basiiru